Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyuwaat te di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu nekk di shahru ramadanil mubarak, waaye itam ci pàkk bu sell bu laab bi nga xam ne fi lañ nekk te mooy jaamiatu Tasnim, jaamia Tasnim. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen dalalaat ci waxtaan yi nga xam ne baaxoo nañ koo amal diirub weer wi teru ba léegi, ñu koy amal ba tey di 15 fan ci weer wi. Saa suñ yegsee ci waxtu wi, bu ñu yegsee ba ci julli takusaan ba pare, danañ dalal kenn ci mbokk yi ñi jànge ci daara ji wala ñu ko génn, jox leen benn ab tomb boo xam ne dañ koy jàngat, fàttalante ci, waaye indi ci ay tomb yoo xam ne nii yu ama am solo la. Kon tey incha allahu taala ñu dellusiwaat war cee ànd ak kenn koo xam ne nii ci bërëb bi la askano, di sëriñ Xaamidu Njaay. Moom la ñu war a àndal ci waxtaanu tey wi incha allahu taala. Kon moom njëkk loolu rek ñu def benn taarif ci siira saati lu gàtt rek, ndax loolu baaxoo woon nañ di ko amal, di ko def ci ñi fi jaar ñëpp. Jubluwaay bi rek mooy ñu xam ne nit maanaam ak xamam wala mën a def dara, mën a taxaw yu mel ni ajuwul rek ci am ay at yu bari wala jàng téere yu bari. Loolu rek la ci sëñ bi jublu woon ba waral képp koo xam ne nii war nga fee jaar, war ngaa def benn mawdu boo xam ne daa war a jàll fii, ñu def benn taarif bu gàtt ci yow. Kon moom sëñ Xaamid mu ngi gane àdduna ci atum bu ma jógee 1999 lay tolloo, ci dëkk bale di Mbàkke Bawol, fa la dëkk. Ay way juróom fa lañ cosaanoo. Way juróom bu góor mu ngi tudd sëriñ Gede Njaay.
Njaay Gede.
Sëriñ Njaay Gede, waaw, mooy way juróom bu góor. Way juróom bu jigéen tudd Soxna Xari Njaay su ma juumut. Kon insha allahu taala moom la ñu war a àndal ci waxtaanu tey. Moom mu ngi dalee jàng ci bi matee jàng rek, ni ko ñëpp di defee. Baayam dalal ko ca dëkk boobu, joxoon ko Sëñ Moodu Mbàkke ba Sëñ Moodu Mbekk moom la ko joxoon. Dégg nga tam mbokku mbaayam la, moom moo ko dalal jàng alxuraan. Ba mu fa jógee nag la ñëw kër Sëriñ Joobu gi ñoo fa nekk doon. Moom fa ñëw ay 2007, 2008, du sori boor yooyu. Fa la jógee dem ca Daarul Maarif, ca jumaa ja, fa la tàmbalee njàngum xam-xamam. Ba mu fa jógee nag ci atum 2016 la ñëw fii ci bërëb bii di Muassasatul Afiya li dirasat islamiyya, dooree woon ci marxala al ibtidaiya ba tey mu nekk ci nihaaya marxala athaniya. Kon insha allahu taala sëriñ Xaamid moom moo ñu war a defal waxtaan wi, tomb bi nga xam ne moom la war a waxtaane it. Waaw, kon njëkkanteeg waxtu rek dañ koy jox insha allahu taala mu andi ci ay leeral ci tomb. Sëriñ Xaamid, bismillah.
A'uuzu billahi min ashaytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi ajmain. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rasidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen nuyu, di leen ziyaara ci weer wu tedd wi ñu nekk, rawatina ci fukki fan yi ci digg bi nga xam ne fukki fan yi njéggal la. Di ñaan Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Di leen baalu ak ñëpp, di ñaan ngeen baal ñu, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal. Di ñaanal bu baax a baax alxalifatul am Sëriñ Muntaxa, sunu Boroom yàggal ko fi te wéral ay cëram ba li mu naala yéene liggéeyal maamam Sëriñ Tuubaa mu amee ko nu kawe njortam. Di sant ak a ñaanal Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne moom mooy kilifa bërëb bi di Tasnim, di def liggéey bu am solo ci xam-xam, di taxaw ndaw yi sëriñ bi ci jàngal leen ak yar leen. Di ko ñaanal bu baax a baax sunu Boroom Kàttanal ko te yokk aw fanam te dëgëral ko ba lépp li nga xam ne yéene na ko liggéeyal Yàlla ci yoonu sëriñ bi mu amee ko nu kawe njortam. Di sant bu baax itam ci jéego bu rëy bi nga xam ne moom la def, te mooy soññu ndaw ñi ci tàggat leen ci ñu tàmm def yu mel nii, mooy xeeti waxtaan nga xam ne jotaay bii dañ koy jàppee jotaayu tàggat ak jàngal gon ndaw yi nga xam ne ñoo nekk fi ak ronam, te xëy na ëllëg mën nañoo génn war a taxaw foo xam ne nii dañ fay taxawal yoonu murid wala lislaam. Lii nekk ab jàng boo xam ne nii insha allahu taala bu fu ñu mën a taxaw rek danañ mën a mate lañ leen fa doon doyee. Ñu koy sant ci jéego boobu bu baax a baax. Di fàttali mbokk yi ne suñu toog fii di wax tekkiwul ne dañoo am xam-xam wala dañoo am lu ñeneen ñi amul, waaye dañ ko seetlaat da koo def rek ngir jublu ñoo jàngal. Dañ koy jàppee rek kon am njàng. Comme ni ko Sëriñ Abdou Lahad waxee, ni ñu ko baaxoo defee chaque bis bu jot ci weeru koor wi, ci ginnaaw takkusaan ci waxtu wi, danañ ànd ak kenn ci ñi nekk ci bërëb bi wala ñu ko génn ci tomb bu am solo, mu ñëw fàttalante ko mbokk yi. Ci loolu lañ nekk ba tey insha allahu taala ñu tànnoon tomb bu am solo, ñu tànnoon ma jox ma ko ngir ba fàttalante ceeg mbokk yi, muy tomb bu am solo, te mooy nadariyatul xidma inda Sayxil Xadim, maanaam sëriñ bi ñi nga xamee ne noonu la gisee xidma wala ni mu ko dundee. Loolu nag di lu ama am solo, ndax bu ñu waxee yoonu murid rek xel yépp day daal dem ci xidma. Mën nañu wax sax ne yoonu murid boo ci génnee xidma du des 30%. Muy tomb boo xam ne bu mat a jàngat la, ndax ñu bari bari ci murid gi wala ci yoon wi dañuy dégg rek baatub xidma, waaye koo ci laajoon xëy na du ko mën a développé ba mu leer, mën a wax dëgg-dëgg xidma. Xëy na day xam ne xidma mooy liggéey rek, ca lay yem. Am gum am solo itam wala aajowoo gum aajowoo jàngat bokk na ci sëriñ bi tur yi gën a foor ci turam yi wala yi ko ci gënal muy as-Sayxul Xadim, nga xam ne saa bu ñu ko tuddee dañ cay laaf baatu xidma boobu. Loolu di wane relation bu dëgër boo xam ne sëñ bi amoon na ko ak xidma. Moo taxoon insha allahu taala danañ tënk waxtaan wi ci tomb yi, muy danañ xamle lan mooy xidma ci boppam bu ñu ko waxee. Danañ wax itam sëriñ bi nim dundee xidma ak ni ko yeneen boroom xam-xam yi ko jiitu woon wala yeneen gaa yi ko jiitu woon ñu ko dundee, wuute bi ci am. Danañ wax itam lu tax sëñ bi ci xeeti jaamu Yàlla yi mu tànn ci xidma, def ko muy yoonam, def ko muy métodam. Danañ leeral tamit xidma boobu sëñ bi ci ñan xidmaam bi mu féetewoo moom, ci ñan la ko jëmale, ci ñan la jëmale ab xidmaam. Ci biir loolu tamit danañ wax dawaabiti xidma, maanaam yi nga xam ne ponk la ci xidma, nga xam ne ku bëgg a def xidma ca yooya ngay jaar, bu ca manqué xidma ba duñ jàpp ne xidma buñ nangu la. Ba tey itam danañ wax samaraatul xidma, mooy njariñ yi nga xam ne ci xidma lay bàyyi ko, ñan ñoo ko yeyoo, ñan lañ ko war a jox wala ci ñan lañ ko war a jëmale. Danañ wax itam sëñ bi ni mu nosee woon xidma, maanaam organisation bu jéggi dayo bi nga xam ne moom la nosoo woon ci moom ci boppam ak ñi mu daan sant ay liggéeyam, ay mission, yoon yi mu leen daan teg ba mu nekk yoon yu mucc ayib insha allah. Ba tey itam danañ waxtaane bu fekkee ne ñun murid yi Jamono bi ñu toll, ndax am na loolu sëñ bi indi woon xidma boobu, ndax ñun yokk nañ ci dara wala wàññi nañ ci dara, loolu tamit dana leer insha Allah ci biir waxtaan wi. Jógee ci loolu, danañ ñëw ci njariñ yi nga xam ne moom la xidma am, njariñ yi nga xam ne moom la xidma am. Ki nga xam ne moom moo jóg ne moom kat man dama fas yéene toppee Yàlla ci yoonu sëriñ bi te ci xidma laa koy jaare. Xidma boobu bu ko defee nam ko war a defee la lam koy jural, insha Allahu taala danañ ko jéem a wax ci biir waxtaan wi. Kon ñu dellu si ci taarif xidma. Alxidma bu ñu ko waxee, baatum arab la boo xam ne nii li muy tekki mooy liggéey. Liggéey moo xam loo mën a liggéey, waaye ci baatum arab bi moom bu ñu ko waxee mooy liggéey, al amal. Waaye mu am ñaari façon xidma. Benn ba mooy xidma bi nga xam ne nii mooy firi liggéey ngir wut loo am, te boobu sëñ bi di ko ëpp a firee alkasbul amal wala iltimaasul amal, alkasbul xalaal bokk, wala iltimaasul xalaal wala talabul xalaal. Bu dee xidma boobu di firi liggéey ngir wut loo am, ngir fàggu dundub àdduna bi, loolu sëñ bi moom alkasbu la koy tuddee. Kon boobu mooy baatu arab bi ci dëgg-dëgg, moom loolu lay firi, bàyyi ko ci xadama yaxdumu xidmatan, xaadim mooy yi firi mindaan, mooy kuy liggéey di daan dooleem ngir fàggu wërsëgu addunaam fii. Mu amat beneen xidma tam, boobu sax moo gën a yaatu, wala moo tax sax ñu naan sëriñ bi ak xidma, te mooy bi nga xam ne taarif ni ñu koy taarifee mooy isaalu nafxin ilal xayri ibtiqaa wajhillahi wa mardati, mooy fexe ba àggale njariñ ci keneen ku bokkut ak yow, waaye nga def ko ngir sàkku ci ngërëmal Yàlla kase. Kon xidma boobu moo tax ñuy wax, moom lañ bëgg a jàngat insha Allah, naka la ko sëñ bi dundee woon. Waaye teew itam ñaari yépp, muy xidma bi nga xam ne day firi alkasbu, sëñ bi da koy firee alkasbu te muy fàggu ab dundub àdduna, ak it xidma bii nii nga xam ne moom nit ki da koy def ngir sàkku ngërëmal Yàlla. Ñaar yépp bu ci nekk sëriñ bi maanaam dund na ko, digal ak njabootam, yar leen ca. Kon ñaar yépp insha Allah dana feeñ ci biir waxtaan wi. Kon ci taarif bi loolu mooy xidma. Léegi bu nekk ci ñaari xidma yooyu lu sax la ci sariya, lu sax la ci diine, cëslaay la ci nga xam ne mu kenn mënee su koo génne ci diine, ndax sax na ci Alquran, Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala wax ne wala tansa nasibaka min ad-dunya, maanaam fii ci àdduna dëgg la dañ la fee indi ngir nga fàggoo fi loo xam ne moo lay defaral dundub alaxira, waaye itam fii ci àdduna am na lu la fi war. Bul bàyyi, bul sax rek ci la lay may ab taxe wala ak dundub alaxira, waaye lay may nga mën a dund fii ci kaw suuf, loolu da caa bokk. Kon loolu muy wane njariñ loo xam ne wala sax gu xidma sax ci Alquran. Sunu Boroom subhanahu wa taala waxaat feneen ci huwa alladi anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha. Yàlla sunu Boroom subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne moo leen sos ci suuf si, génnee leen ci, waaye itam mu sàkku ci yéen ngeen dundal ko, ngeen dundal ko. Bu dee ci xidma bi nga xam ne mooy isaalu nafin ilal gayri ibtiqaa wajhillahi wa mardati, mooy li ngay def ngir jariñ keneen ku bokkut ak yow ngir sàkk ngërëmal suñu Borom. Boobu bu ñu xoolee, suñu Borom moo ko njëkk a faratal ci boppam, ndax bu fekkee xidma mooy fexe ba àggale ci keneen ku bokkut ak yow njariñ te doo ca séentu benn intérêt, loolu dañuy jàpp ne suñu Borom moo ko njëkk a def, ndax mboolem xéwal yi nga xam ne xéwale na ko mbindeef yi, daneen koo xéewale ci lu dul mu ci séentu benn intérêt, ndax amu ca soxla, moom danañ koo defar rek ngir ak baaxam. Kon dañuy jàpp ne moom moo njëkk a appliqué xidma. Ba tey itam ci Alquran mu am aaya boo xam ne La ñuy déggee dëgg-dëggi xidma, xam ne lépp xidma sax ci aaya bi la leeree, muy li sunu boroom wax ne: yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Mu ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, ndax du ma leen tegtal benn commerce, benn tijaara boo xam ne boo leen ko toppee dana leen jariñ, dana leen jariñ, waaye dana leen fegal mbugal mu metti moom ëllëg yawmal xiyaam. Laaj la boo xam ne laaju xirtal la ak xemem te xemem loo jullit ñi ngir ñu dox jëm ca. Mu mel ni dañ ne ko axa kay, mu ne da ngeen di gëm Yàlla dëggi-dëggi gëm ak yonente bi ak ya ca aju, waaye itam ngeen di jihaad ci yoonu Yàlla ci naka bi amwaalikum wa anfusikum, ci seeni alal ak ci seeni jëmm. Ci bi amwaalikum wa anfusikum gii nag ci la yi ñuy defee xidma, yi ñu mën a defee xidma, jumtukaay yi nga xam ne ci lañ mën a defee xidma ci la leeree. Ndax anfus, nafs bu ñu ko waxee mooy léppi man-man yi doomu aadama bi, lépp bépp man-man boo xam ne ni amee na ko, muy xam-xamam bu nekk ci biiram day dugg ci nafs, am xelam mu rafet day dugg ci nafs, kattanam, man-manam ci wàllu dooleem day dugg ci nafs. Am wàll nag mooy li nga xam ne lam ajuwut ci biir jëmmi doomu aadama yi, waaye doomu aadama yi ak moomeelam bu nekk ci loxoom la. Kon ñu déggee ci ne xidma ci yii rek lañ ko mën a def. Moo tax ci aaya bi ci la jumtukaay yi ñu mën a defee xidma ci la leeree, te incha allah dana gën a leer ci biir waxtaan wi. Ngir nag ñu jàngat jàngat bu xóot diggante sëriñ bi ak xidma, dañuy dellu ci ginnaaw tuuti ci taarixu doomu aadama, ci sunu maam aadama bi ko sunu boroom wàccee fii ci suuf, te mooy li mu ko wax ne ko: ihbitu minha jamian fa imma yaatiyannakum minni huda fa man ittaba'a hudaya fala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Bi nga xamee ne lay am am na ci digganteem ak suñu maam aadama ak iblis, ba suñu boroom nara wàcce suñu maam aadama fii ci suuf, ne ko danaa la wàcce, waaye itam dana sama njub dana leen dikkal. Képp koo xam ne ci yow ak sa ñi nga njaboote topp nga njub googee, dana dellusiwaat ci xewal yi ma la joxoon, te mu bàyyi ko mu génn, nga génn ci mu génne ci say loxo ci njuumte. Léegi hudan googu suñu boroom wax mooy bir, al bir, maanaam hudan googu bu ko nit amee li mu koy jural mooy bir, al bir. Al bir nag loolu leeral suñu boroom leeral na ko ci alquran, te mooy li mu wax ne: laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala al masriqi wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil axir wal kitaabi wan nabiyin wa aatal maala ala hubbihi dawil qurbe wal yataame wal masakin wa ibna sabil wa saailina wa fi riqab, ba aaya ba jeex. Mu ne birru daal dëgg-dëgg mooy gëm Yàlla dëgg-dëggi gëm ak la ca aju, wéetal ko, gëm yonente yi ak mooy ni ko borom xam-xam yi teqalee. Waaye doo ca yam, waaye wa aatal maala ala hubbihi mooy dépassé sa alal ci ñi nga xam ne ñoo ko ajoo, tàmbalee ko say jege ñaale. Te dépassé alal googu day dugg ci biir xidma. Xëy na sax dañuy wax ne moom xidma al infaq moo ci ëpp doole. Léegi biru boobu nag tax suñu boroom wàcce doomu aadama ngir mu fàgg ko fii ci àdduna, moo taxoon góor Yàlla yu bëree bëri wala nit Yàlla yu bëree bëri moo leen tere woon nelaw ngir am biru boobu. Kenn ku ne nag ci ñoom, ci góor Yàlla yooyu, mu am aw yoon woo xam ne nii moom la tànn ngir jàpp na ne moo koy may biir boobee. Ñu wuute kenn ku ne ak yoon wa nga jël. Am ñoo xam ne ci bëri ay julli, maanaam di julli lu bëri, ci lañ ko daan fàggoo.
Dégg nga, am ñoo xam ne ci bëri lu ñuy wéet di sore nit ñi, dugg ay xalwa, ci lañ daan fàggoo bir. Am ñoo xam ne ci bëri ay woor, ay koor. Am ñoo xam ne ci zikkar, mooy tudd tur Yàlla ak ya ca aju, ci lañ ko daan sàkkoo. Am beneen kuréel boo xam ne ci ñoom dañ daan wutee bir wala dañ ko daan dàkkoo ci liggéey bii nga xam ne moom lañ bëgg a wax, te mooy ñi nga xam ne dañ daan jihaad ci yoonu Yàlla, di xare, di xeex ngir taxawal islam, muy jihaad di benn ci xidma boobu. Ñoo xam ne ci xidma, ci jihaad ci lañ daan sàkkoo bir boobu nga xam ne moo tax suñu Borom wàccee doomu aadama fii ci kaw suuf ngir mu fàggu ko. Amit ñeneen ñoo xam ne ña ngi koy wutee ci xidma, waaye bu bokkut ak jihaad, waaye al infaq, mooy jël seen alal di ko dépensé ci yoonu Yàlla, ak di dimbale néew doole, ak di financer kuy jëm ci jihaad di xare ji, ñuy jël seeni alal di ko jox ngir la mi yami soxla woo. Jëm ci lislaam la, ñuy génne seen alal ngir jëmmi Yàlla di ko ca def. Ñoom ci côté boobu infaq ci lañ daan sàkkoo biir boobu. Mu am ñeneen ñoo xam ne ñoom sàkkoowuñ ko ci jihaad, nga xam ne dañuy ci seen jëmmi yaram, seen doole, sàkkoowuñ ko ci seen alal di dépenser, waaye dañ ko doon sàkkoo ci seen man-man xel, maanaam ci seen expérience ak seen xam-xam bi nga xam ne suñu Borom baaxee na leen, muy di taarif ay téere yu am njariñ ngir di ca fàttali jullit ñi ak di leen ca jàngal ak di leen ca yee, ak itam di waare, di waar jullit ñi fu ñu toll, di leen delloo ci Yàlla. Ñoom seen xidma foofu lañ ko jëmale woon. Léegi nag mu am farq diggante sëriñ bi ak gaay yi ma lim sànq, ak ni ñu wutee ci niñ daan sàkkoo biir boobu. Mu am wute bu rëy rëy bu am seen diggante, mooy ñenn ñi jaarewuñ ko ci xidma, biir boobu ñu doon sàkk jaarewuñ ko ci xidma, waaye dañ ko jaaree ci ay julli, ay woor, ay wéet, dugg xalwa, ay zikkar. Na gën a leer bu ñu àggee ci li ko lu tax ñu génne yooyu ci xidma. Ñi nga xam ne suñu Borom baaxee na leen, wala ñoom am nañ gis-gisu ne bir boobu jàpp na ne leen ko mën a may ci xidma lañ ko mën a jaaree, ba tey nañ doon dundee xidma bokkut ak ni ko sëriñ bi dundee. Ndax ñenn ñi ci biir xidma li muy yaatu yaatu benn rek lañ ca jël muy jihaad, am ñoo xam ne benn rek lañ ca jël muy al infaq, am ñoo xam ne bañ ca jël mooy ci seen wàllu xam-xam, liggéey Yàlla ci seen wàllu xam-xam. Sëriñ bi nag moom bi mu ñëwee daa boole yooyu yëpp, daa boole alxidma fi nafs, maanaam kàttanam lim man jëmmam dañ doon xidma, man-manam xelam, maanaam expérience yi mu am ak xam-xam bi ko Yàlla dénk da ci doon xidma. Da doon xidma itam ci ad-du'a, mooy ñaan, dana gën a leer insha Allah ci biir. Ba tey itam doon xidma ci infaax, ci dépensé alalam. Moom ñi gaa yi dañoo boole, ñoom dañoo jël benn rek bàyyi ca des. Moom nag bu ñëwee daa boole yooyu yëpp di ci bu nekk mu cay xidma. Ndax gaa yooyu ma limoon sànq, ñoom seeni liggéey comme ni ñu ko waxee rek daa yemoon ci yenn rek, seen xidma ci ay bërëb rek lañ ko yemale woon. Moom nag mu ñëw boole lépp. Am na itam ñenn ñoo xam ne nii ci gaa yooyu, góor Yàlla yooyu nga xam ne Yàlla baaxee na leen ba ñoom it ñu boole mbooleem xeeti xidma yi daan yëpp booleen ko di ca liggéey, waaye ni ko sëñ bi indee ak ni mu ko joxee, ñoom boroom xam-xam yooyu wala nit Yàlla yooyu àgguñ ca foofu. Léegi sëñ bi kon farq boobu la am, wala farq boobu moo am diggante sëñ bi ak ñi ko jiitu woon ci niñ doon dundee xidma. Léegi ñu ñëw ci lu tax sëñ bi moom tànn xidma def ko muy méthode am, maanaam kenn ku ne da ngaa am ci gaa yi Yàlla yi da ngaa am sa loo xam ne nii moom mooy sa Sa yoon moom nga fas yéene ci lii nga fas yéene jaar mooy sa principe. Sëñ bi nag la tax mu tànn xidma moom ci lañuy ñëw insha allahu taala. Bokk na ci ba ca jiitu, Yàlla dafa taw feexale sëriñ bi muy lépp lu sëñ bi tànn day nekk la gën. Maanaam ci jamonoom ak ni ko jiitu woon, lépp loo xam ne nii la sëriñ bi tànn day fekk loola nekk lu gën. Loolu Yàlla moo ko taw feexale sëriñ bi. Ba njëkk ci sabab yi tax sëriñ bi tànn xidma def ko méthode am, bokk na ci sabab loo gis day am sababu saahir ak sababu baatin. Sababu baatin bi mooy li mu wax ne, wala li ko Sëriñ Musaa Ka waxal ne: sababu xaybati anna Allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li qawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Muy sëriñ bi tukki boobu nga xam ne lenn la ci biir xidma, li ko sabab li tax mu am mooy sunu boroom ci boppam moo namm sëriñ bi nekk di kuy ràmmu ñim jamonoonteel, waaye itam moo namm mu nekk ab liggéeykatu bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sababu baatin bi mooy Yàlla ci boppam moo namm sëriñ bi nekk ab liggéeykatam wala nekk liggéeykatu jaamam ak yonenteem di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muy benn. Ñaareel ba li tax sëriñ bi tànn xidma, mën nañoo wax ne alxidma yaani al iman wal islam wal ihsaan. Xidma mën nañoo wax ne moom mooy iman, mooy islam, mooy ihsaan. Ci naka? Ki gëm ne Yàlla am na, kooku moo koy nangoo xidmaal, ndax xidma bu fekkee ne mooy àggale njariñ ci keneen ku dul yow ngir sàkku ngërëmal Yàlla, kon kii xidma moom gëm na ne Yàlla am na, kon iman amee na foofu. Moom kii xidma moom xam na ne wér ne lii muy def Yàlla la koy defal te Yàlla dana ko fay, kon kooku gëm gi moom wérante wuñ ko. Loolu mooy iman ji. Islam ji, islam mooy boo gëmee ba noppi ngay def lu tax luy wane ne yow mii ak gëm a ngi ci yow. Liggéey bi muy liggéey, jël alalam wala xam-xamam wala dooleem di ko def ci loo xam ne nii luy jariñ keneen la wala ñeneen, loolu moom la ñuy woowee islam, ndax mi ngi def luy wane ne moom gëm-gëmam bii lu dëgg la ci moom. Ihsaan ji mooy boo gëmee ne sunu borom subhanahu wa taala moom ngay defal, du yem ak ngay def ak am mbindeef wala keneen, da nga ko bàyyi xel, da nga ko sellal, te loolu mooy ihsaan. Kuy defal Yàlla moom te wóor ne ko Yàlla lay defal, la muy def dana ko sellal kem kàttanam. Kon loolu imaan a ngoog, islaam ngoog, ihsaan a ngoog. Sëriñ bi nag dund gum dund islaam day feeñ ci tànn bi, muy jàngat bu xóot a xóot bu am solo boo xam ne nii war nañ koo bàyyi xel. Kon loolu mooy ñaareel bi li tax mu tànn ko, mooy mën nañ ne moom mooy imaan, dafa làmboo imaan, islam, ihsaan. Ba tey li tax sëriñ bi tànn xidma bokk na ci biir boobu ñu waxoon ne moom moo taxoon, moo tere woon góor Yàlla yee nelaw, ak képp ku xam dara ci mbirum Yàlla daan ko sàkku. Gis naa ne xidma bii mooy li nga xam ne moo ci gën a gaaw ci may la ko. Ci naka? Ngir nga am bir boobu ci ñaar rek nga ko mën a jaaree: ci jaamu Yàlla ak ci liggéeyal Yàlla. Jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ñoo am. Jaamu Yàlla mooy li ñu njëkkoon wax ci góor Yàlla yooyu daan sàkku bir, ci nañ koy wutee mooy julli, woor, zikkar, di wéet. Yooyu duñ ko tuddee liggéey Yàlla, waaye jaamu Yàlla lañ koy tuddee. Lu tax? Bu ñu delloo ci taxrif bi ñu taxrifoon xidma, bokkut ak wala amuñu ak relation, ndax julli yi ngay julli du la génn, du la wees yow mi ko def jëm ci keneen. Yow rek julli yooyu tiyaaba ci yow la rek la yem. Zikkar ya nga doon zikkar du la weesu, ci yow rek la yem. Wéet ga nga wéetoon xalwa ba nga ko doon def ci yow la yem, du jëriñ yeneen keneen. Léegi nag loolu moo tax duñ ko mën a tuddee xidma, waaye ibaada lañ koy tuddee, mooy jaamu Yàlla. Xidma nag mooy comme ni ñu ko waxee woon, fexe ba àggale njariñ ci keneen ku bokkut ak yow te sàkku ci ngërëmal Yàlla. Ni ñu ko waxee woon mooy bu fekkee ci xam-xam la nga jariñ keneen, bu fekkee ca alal la nga jox ko ku ko aajowoo ak yu demee noonu. Léegi nag ñu gis ne alxidmatu lillah moo ëpp doole al ibadatu lillah, ndax lislaam dafa fonk lool Li ñuy wax union, maanaam wala dafa bañ lool bokk ananiya, maanaam loo xam ne ci sa bopp rek lay yem. Te gis nañ ne jaamu Yàlla yee ci yow rek lay yem. Bu dee xidma bi nag, da nga ci amee ngërëm, xëy na du ci àdduna, waaye da nga ci amee yow njariñ, da nga ci jariñ keneen. Te loolu lislaam da ko yàgg a bëgg, muy jàppalante ak taawun. Te loolu day feeñ ci biir xidma. Moo tax nag xidma bi moo ëpp doole al ibada. Moo tax Imaamul Xasaali wax ci Ihya Ulumuddin, daan ne ñaari wirdu ñoo am: wirdul aqwaal ak wirdul af'aal. Maanaam jaamu Yàlla gi nga xam ne da nga koy def ci ay wax, maanaam jël sa kurus di xëcc ay per di sikkartul Yàlla, ak jaamu Yàlla gi nga xam ne da nga koy def ci ay jëf, maanaam da ngay sëgg ko sigi muy ay julli. Waaye wirdul af'aal dafa wax ne dafa am ñaari xeet, muy bi nga xam ne ci sa bopp rek lay yem, muy julli yeeg yu ni mel, nga xam ne jëf la waaye ba tey njariñ la ci yow rek lay yem. Am beneen muy jëf joo xam ne dana la génn yow, njariñ la dem ci keneen. Te loolu mooy li ñu wax sànq, mooy infaax ci la bokk, yu bari ci lay bokk. Mu ne nag wirdul af'aal bii nga xam ne mooy zikar, mooy julli bokk, julli ak yu ni mel, ak wirdul aqwaal bee nga xam ne mooy sikar ak yu ni mel, wirdul af'aal bii nga xam ne njariñ li day génn, day bàyyi ko ci yow jëm ci keneen, moo leen ëpp doole. Ndax lan? Moo gën a jege taawun. Kon loolu bokk na ci li tax sëñ bi tànn bir mooy xidma moo gën a jege wala moo gën a gaaw ci am bir boobu tax suñu boroom wàcce nit fii ngir mu sàkk ko ba mën a delluwaat ëllëg nekk ku mucc. Tànn alxidma. Ñeenteel ba li tax mu tànn ko bokk na ci comme que suñu boroom dañoo wàcce fii ci àdduna ngir ñu jagal àdduna ba mu jag, waaye jagal alaaxira ba mu jag. Ci naka? Lii war fii ci àdduna ñu mooy ci xeet dundal suuf si, comme ni ñu ko waxee woon ci huwa alladi anshaakum min al ardi wastaxmarakum, ñu dundal ko. Waaye itam wabtaxi fi ma ataaka allahu daara laaxira, fexe ba jëf fi loo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dana mën a tax ñu mucce. Loolu gis na ne ba tey sëñ bi day mel ni gis na ne xidma moo ci gën a gaaw. Day mel ni xidma mooy benn sànni bi nga xam ne moo jam ñaari picc. Maanaam xidma ci xidma ci ngay amee, ci ngay mën a dundalee suuf si ci ni ko suñu borom bëggee. Yow ci sa mbirum àdduna nga sàkk ko fi wala nga amee fi loo xam ne nii daan la sa dundub àdduna bii lay am, defar ci loo xam ne sa dundub alaaxira dana ca jege. Loolu ci xidma lañ ko gis. Kon ñeent yooyu mën nañoo jàpp ci ne li tax sëriñ bi tànn alxidma def ko méthode am wala manhajam, ñeent yi mën nañoo jàpp ci ñeent yi ne ci la bokk. Léegi ñu ñëw nag ci xidma boobu nga xam ne moom la sëriñ bi tànn, moom ci boppam naka la ko doon dundee ak ñan la doon xidma boobu, ci ñan la ko doon jëmale, xidma boobu mu doon liggéeyal. Buñ gëstoo dañoo gis ne sëriñ bi ab liggéeyam da koo jëmale ci ñeent. Ba ca njëkk mooy ay waajuram, ñaari waajuram. Te loolu dëppoo ak Alxuraan, ndax sunu borom bi mu santee doomu aadama wala bi mu farataale ci moom mu jaamu ko, wéetal ko, ñaari waajur la ca teg, te mooy wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana. Sëriñ bi foofu la njëkkee kon ci xidmaam. Kon xidmaam da koo njëkkee ci ñaari waajuram. Jóge fa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mën nañoo jàpp ne moom mooy cheikhul murabbi bu sëñ bi. Ak xidmaam ginnaaw ñaari waajuram da koo jëmale ci, bokk na ci ñi mu ko jëmale mooy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñetteel ba mooy umma bi, waaye ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon fenn benn gox bu ñuy dund, mu jamonoonte ñoom, nekk ay mbokkam, daan gisante ak ñoom, ci jullit ñooñu la ko jëmale. Bu ñeenteel bi nag mu jëmale ko ci mbooleem jullit yépp, ba nekk Siin, ba nekk Amérique, bay ñëw ginnaawam, ba mu dul dajeel ñëpp rek, jullit ñëpp. Kon ñeent ñii la sëñ bi jëmale ab liggéeyam.
Léegi nag ñu ñëw kenn ku ne naka la ko liggéeyalee. Bu dee ci ñaari waajuram, ñu njëkkee ci waajuram bu góor, Sëñ Mamoor, sëñ bi mi ngi ko doon liggéeyalee ci dëgg-dëgg wekk, maanaam wekk ko di sàmm àq yi nga xam ne moo dox digganteem ak waajuram, waaye xar tànk tubayam ni ko wolof di waxee, ba lépp loo xam ne baay waajuram moo soxla na ko mu nekk ci, ak di def saa su ne lu koy bégal, loo xam ne nii dana tax sëñ Mamoor amee ca mbégte. Waaye itam ci biir loolu ñàkka ci biir bi sëñ Mamoor di dund baayam, ñàkka gum ñàkka amal benn activité bu dut nekk ci moom rek, nanguut a amal dara, nanguut a dem fenn, nanguut a liggéeyal kenn, ci sëñ Mamoor rek la sax. Lépp lu jàpp ne lii ak bëggam la, mu nekk ca di sàkku ngërëmam. Kon noonu la ko doon liggéeyalee. Waaye itam di ko jàngaleel ci daara ji, di ko jàngaleel ci daara ji bi nga xamee ne dem na ba xarañe jàng, di ko wuutu ci jàngaleel ko xam-xam. Comme ni ñu ko xamee, ñu bari sëriñ bi daan leen jàngal ci wuutu ci baayam. Waaye itam ci bëri lu mu ko daan jox, bokk na li mu doon liggéeyalee Sëñ Mamoor mooy bëri lu mu ko daan jox, xam ne lépp lu mu amoon rek da nga daan jox sëñ bi, da nga daan jox baayam. Nga xam ne wax nañ ne Sëñ Mamoor ci boppam dem na ba lépp lu mu gis ci kër gi, bu laajee ne lee ku ko moom, ñu ne ko sëñ bi ak moom, day muuñ di ree, jàpp xam ne yàgg-yàgg ci moom la jëm si, ndax xam na ne sëñ bi lu mu yore ci moom la koy jëmale. Kon infaax bi ñu waxoon ci xidma, sëñ bi feeñal na ko fii ci digganteem ak waajuram. Waaye yemu ci loolu, ne am na bis boo xam ne Sëñ Mamoor dafa am aajo, sëriñ bi daa gaawtu bind ab kaamil dem wecc ko ko ngir faj aajo jooja. Nga xam ne sëñ bi mbooleem lu Sëñ Mamoor masa bëgg da cay taxaw kem kàttanam ba faj ko wala ba na koy suñu borom dogalee. Kon noonu la ko doon liggéeyalee ci bi mu fi nekkee. Bi mu fi jugee moom Sëñ Mamoor taxul mu bàyyi, waaye di ko ñaanal, ndax ñaan ci biir xidma lay dugg. Ndax bu fekkee ne xidma mooy fexe ba jël njariñ ba àgg ca keneen te nga jublu ci jaamu Yàlla, ñaan da koy def. Ndax boo ñaanalee ab jullit, ñaan nga suñu borom nangu ko defal ko ca njariñ, njariñ a ngoog, waaye boo ko defee ngir sàkku ca ngërëmal Yàlla, xidma ngoog. Kon ñaan day dugg ci baabul xidma. Waaye bu dee soxna Jaara, waaye juróom bu jigéen, moom Yàlla dogal na liñ tase wala bi mu fiy nekk, xëy na suñ bi dëgërgut ñu ko mën a waxee nu mu ko mën a liggéeyee, waaye ginnaaw bi nga xam ne jógee fi ba lépp ñëw wala ba li ëpp ñëw, ci ñaan boobu ci la ko doon liggéeyee. Boo demee ci xasida wasaynal insaana, sëñ bi daanaka da ko feesal del ak ci ñaanal ñaari waajuram yooyu. Bokk na ci li mu wax ne irhamhuma fil ghabri fil qabri wal qiyaami wan nasri wal xasri wa zid qiyaami. Sunu borom subhaanahu wa taala, maa ngi lay ñaan nga yërëm sama ñaari waajur yooyu ci biir bàmmeel ak ci bisub taxawaay ba, ak bu ñuy dekk ak bu ñuy dekkee bañ gaw ñu war ñoo yóbbu. Maa ngi lay ñaan nga ñeewantu yërëm sama ñaari waajur yooyu. Ba tey habli abi wa habli ummi sarmada maghfiratan wa rahmatan bi ahmada. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan sama baay di si Mamoor ak sama yaay nga xam ne mooy soxna Jaara, Yàlla nga leen jéggal jéggal goo xam ne dootuñ leen toppee dara, day jéggal goo xam ne day sax bu faw. Bokk na ci ba tey li mu wax ne naqi saxiifatayhima min kulli ma yajurru dayqan wamxuhu wa sallima. Mbooleem la nga xam ne ña ngi ko doon bind ci seen kayiti jëf yooya, lépp loo xam ne da cay day waral ay xat-xat ak i jafe-jafe, maa ngi lay ñaan nga far ko te wotte ko lu baax. Wajjih li walidayya xayra maxfira wa xayra ishaadin wa xayra tafsira. Na nga leen jéggal ba tey. Kon ñu yëpp xidma la boo xam ne ni sëñ bi da koo liggéeyale ñaari waajuram, Waaye jaaree ko ci ñaan. Léegi ñu jógee foofu ñëw ci ni mu doon liggéeyalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéeyal na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmmam, joxe jëmmam, waaye liggéeyal na ko ci xam-xamam. Ni mu ko liggéeyalee ci xam-xamam ak ci expérience yi mu am, bokk na ci wala day feeñee ci ni mu yeesalee diineem ji. Bi nga xamee ne ni ñu ko waxee, àdduna daanaka lislaam bu tax ñaar lislaam amu fi woon bi muy ñëw, nga xam ne dañ ko daan fowee. Bi mu ñëwee yeesal, ni mu ko yeesalee, yeesalee ko ci doole, jërul ay ngàndaay, waaye ci xel mu sell ak xam-xamam ak méthode ci la ko yeesalee. Te loolu bokk na ci alquran, ni mu ko fekkoon ñu koy taaxuraanee ak di ko caaxaanee, mu ñëw au lieu que muy addu wala muy jël ngàndaay di xeex ak ñoom, waaye dafa jël alquran rek moom def ko ni ñu ko war a def. Ba nit ña gisee ne ah kon ni ki ne nii lañ war a def alquran, ñu topp ko ca loola. Nga xam ne loolu xel ci xelam ak ci xam-xamam ak ci stratégie ci la ko defee. Bokk na ci ba tey sunna, ni mu dundalee sunna, nga xam ne ñu bari yoonu sunna, comme ni mu ko waxee rek, daanaka mën nañu am manding la woon moo xam ne nii ak kër la woon boo xam ne dañ koo gàddaay, kenn nekkatu fa, daanaka tuuti mu màbb. Mu ñëw yeesalaat ko ci xam-xam, ci xamle lan mooy dëggi-dëggi sunna, ak moom ci boppam di ko doxee ba nit ñi gis ko, di ko ca roy, xam ne kon ndeke yooyu nii la. Loolu defeewu ko ci doole wala ci jël ay ngàndaay, waaye du ko def ci xel ak stratégie, te mooy di jug jëm ca ak ànd ak way gu mat sëkk ba nit ñi gis ko ne ah kon ndeke ne mooy yoon wi. Loolu bokk na ci lim liggéeyal yonent bi ci wàllu xel mu rafet. Bokk na ci ba tey yaatal daxwa bi, mooy yaatal islam, ndax jamono bi muy ñëw saxoon na ne ñeneen ay ceddo wala ñoo xam ne ay yéefar lañ bari woon nañ ci Sénégal ak li ko wër, waaye mu yaatal ko, fexe ba ñu bëree bëri dugg ci islam jaaree ci moom. Waaye bokk na ci ni mu ko liggéeyee ci xam-xam mooy yaral ko umma bi, ñi nga xam ne ñoom la bokkal benn gox bu mu daan dund ak ñoom, mu fexe ba yar leen. Nañ ko xamee ca ba mu wootee ca jàngukaay ba, ña ko toppoon tàmbalee foofa, mu yar leen ngir yar ba nga xam ne moom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan yar saxaaba ya ngir liggéeyale ko. Kon ci xam-xam nii la sëriñ bi liggéeyale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey bokk na ci xam-xam ni mu ko liggéeyalee ba tey mooy xaaj dundam gi ci xam-xam bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox, mu di ko ci tagg ak di ko ci kañ. Te loolu mooy li wax ci mawaahibu ne salaatu sitta bi madxi sitta taatihi batta maa tisaayi. Damay julli ci moom juróom-benn weer yi, di ko tagg juróom-benn weer yi, nga xam ne kon moom léegi amatut noppalu, amatut leneen, dundam gépp da koy def julli ci yonente bi ak tagg ko. Te loolu ci la sax ba nim génnee àdduna mus koo wutal. Nga xam ne juróom-benn weer yi at juróom at ñaari juróom-benn weer la, boo jëlee juróom-benn weer yi jox ko tagg, jël juróom-benn weer yi jox ko julli, day daal di jeex. Kon loolu wala yii la sëriñ bi liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci xam-xam. Waaye mu ñëw liggéeyal ko ba tey ci jëmmam, joxe li mu am lépp. Te loolu mooy tukki bi géej gi. Te nam tàmbalee ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko feeñoo ci bayti ci Darou Khoudoss, ànd ak ahlu Badr, bam sàkkoo ci moom ne ko ñii nga àndal nu laa bëgg a mel ak ya ca aju lépp, ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam gaaral ko liggéey bii, lam ko tontu mooy li fekk jëmm ji ruu gi attan na ko, jëmm ji moom waxaaloon moom ruu gi kay laay xalaat, waaye du jëmm ji, ndax am naa jom ji ko mën a dékku. Booba la noppi woon ci jël jëmmam joxe ko ngir liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu feeñ na ci bi mu wéetee moom dong ca tukki ba, ci ay bërëb yu wuute, ci ay natt yu wuute mu daj ko fa. Kàmm googu ñu gasoon dugal ko ci, Booba jëmmam lañ jël dugal ko ci, mu nangu caa dugg ngir jot lislaam ak liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bali fital lañ ko tiimale woon, ci jëmmam lañ ko dàkkoon. Te moom bu neexoon def ay pexe, ndax mën na ko, ndax ba may dem am na li góor Yàlla yu bari am ci ay karaama ak ay xarbaax yoo xam ne nii bu ko loolu kese ñoroon mu ñibbisi, waaye defu ko, mu bàyyi ñu dóor ci jëmmam ji ci bal yooya ngir liggéeyal ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye ngir liggéeyal ko umma islam bépp. Bu jógee foofa ci nim liggéeyal Yonent bi, mu ñëw nag ci jullit ñi. Te tukki bi daanaka dañ ciy des ba tey, ndax dafa boole ñaar, muy liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye liggéeyal jullit ñi. Ndax li mu doon def muy tukki boobu ak ya ca aju, da koo def ngir dekkil wala dundal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, waaye da koo def ngir xettali jullit yi mu bàyyi ginnaaw. Ndax niñ ko xamee woon, buñ bàyyi woon wala bu sànku woon, jullit ñi dañuy mujj nekk ay leneen, nekk ay yéefar, comme ni ko ñu bari nettale. Kon daa boole ñaar tukki bi, muy liggéeyal Yonent bi ci sàmm diineen ji, waaye liggéeyal jullit ñi ci aar leen ci seen islam. Kon loolu benn la ci lim liggéeyal jullit ñi ci jëmmam, joxe jëmmam. Waaye tamit mu liggéeyal jullit ñi ba tey ci xam-xam, muy ci taalifal leen ay téere yoo xam ne lépp lu ñu soxlawoo ci àdduna ma nga ca, ci mbirum Allah, seen jaamu Yàlla danañ ko ci fekk. Waaye di leen waar, daan leen waar ci ay bërëb yu wuute, ak tombam yooyu nga xam ne moom la daan tombal mag ñi, di leen ci jàngal. Loolu lépp ab liggéey la boo xam ne nii mi ngi ko doon, dafa aju ci xelam ak xam-xamam. Dégg nga, mu am nag beneen liggéey boo xam ne nii maanaam jullit ñëpp, du ñim bokkaloon rek fenn fu mu doon di, waaye jullit bi mu jamonoonteel rek, bi mu jamonoonteel rek yi ñëw ginnaawam yépp la ko liggéeyal. Te mooy ba tey li ñu waxoon ñaan, ci ñaan. Te loolu mooy li mu wax ne ci man la bu si waaye daanaka moo fees dell: wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaqifhum bi kutri dambihim. Leen ñaanal Yàlla musal leen, jàmmal leen ba Yu bëree bëri.
aw kayit wu ndaw.
Fa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li duxfin yasaru. Di leen layal, di ñaan suñu Borom mu bañ leen a jàppee seenu doyadi. Fa innahum wa in asawka ya ahad li xaflatin lam yushriku bika ahad. Buñ la moyee itam, buñ la moy mooy aggun ci di la bokkaale, kon nag leen jégal. Wa innahum abdaanuhum la taqdiru, ak yu bëree bëri yoo xam ne nii ci xasida yi foo xam ne dafay ñaanal jullit ñi. Kon
al waqt.
Xëy na waxtu yi ñu xoj, waaye liñ tënkoon daanaka ëpp na lool. Xanaa ñu daal di ñëw ci yi mujj yi rek ngir gàttal. Kon dañuy ñëw ci léegi nag xidma boobu nga xam ne sëriñ bi moom la doon liggéeyal yonente bi ak di ko liggéeyal jullit ñëpp. Ñun njabootam gii nag ban taxawaay lañ ci am? Ndax dañ koo sàmm ba nam doon doxee ñu ngi koy doxee, wala dañ koo bàyyi mu raaf? Mën nañoo wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw sëriñ bi am nañ tawfeex ju rëy rëy ci téye li nga xam ne moom lañu sëriñ bi bàyyeeloon ci xidma, waaye nag des na bu baax a baax, ndax mel na ni sëriñ bi séddale woon xidma nam ko daan dundee, ñun dañoo jël leen li bàyyi leen. Bokk na ca lañ jël mooy ñi nga xam ne bu procès taxawee, procès murid ba sëñ bi woote, ñëpp dañuy jóg jaayante, jël seen alal def ca. Loolu ca sëriñ bi la tàmbalee woon ci niñ tabaxee jumaay Njaaréem ba ni nga ñëwee jumaay Tuubaa ak raay yi ci aju yëpp, jaayante googu la. Loolu moom ñu ngi ci sant Yàlla, ñu ngi ko téye ba léegi. Mu des nag beneen boo xam ne ñun dañ koo sàgganee, te mooy ni mu organisé woon wala ni mu nosee woon xidma, te mooy kenn ku ne ci taalibe yi sëñ bi da lay sas la nga man muy sab liggéey. Kii xam ne boroom xam-xam la, moom du dem ca tool ya, duñ ko sant muy dépenser alal, waaye dañ ca xam-xam la koy sëñ bi sant muy liggéey.
Ka nga xam ne ci borom doole la ca tool ya, ka nga xam ne borom alal la muy dépensé. Noonu la ko sëñ bi tëralee woon. Léegi loolu nag ñun domaine boobu dañ koo sàggane, ndax bu fekkoon ne kër yi nga xam ne ñoo nekk ci yoonu murit, Daaru Salaam, Daaru Moxti, bëri na, ak ci biir kër yooyu koo dem kenn ku ne mbooloo moom ma aju ci ginnaawam. Bu fekkoon ne bu taxawalee benn projet islam wala projet boo xam ne murit yi ñoo ko taxawal, sëriñ bi woote ko, kenn ku ne ci ñooña dana sas togg ak njabootam, kenn ku ne woo leen, kenn ku ne la nga man mu sas la loola. Kii maçon mu laaj ko dooleem mu ñëw, kii commerce mu laaj ko alalam ak bagage yi aajowoo, ak ba mu jeex. Kenn ku ne defee loola danañ mën a taxawal wala danañ gën a taxaw comme ni ñu taxawee. Te itam maanaam murit gi dana gën a am kàttan, dana gën a am doole, te liggéey bi dana gën a nos ni mu nekkee. Kon waxtu bi dañoo xoj, waaye liñ tënkoon bëri na lool. Xëy na bu ñu amaatee yeneen jotaay rek ñu àggale ko ci incha allah. Kon Cheikh Abdou Lahad ñuy sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Xaamid ci tomb bu am solo bi nga xam ne andil nga ñu ko te def ci ay gëstu yu yaatu yaatu. Jàpp naa ne képp koo xam ne diglu na ko dana xam ne tomb bi jox nga ko yitte, waaye itam def nga ci ay gëstu yu yaatu yaatu yaatu. Loolu ñu ngi la ci sant bu baax a baax ci tuuru laj na bi nga xam ne moo jiite muhaadaraat yi, di la ndokkeel it, di la ñaanal sunu boroom mu gën laa taxaw te gën a dëgëral làmmiñ wi. Waaye itam yoon wi nga jël te mooy yoonu sàkku xam-xam, sunu boroom dimbale la ba fi nga ci bëgg a yegg ak li nga ci bëgg a taxqiiq lépp sunu boroom dëppale la ak moom, te lépp dëppoo bëgg-bëggu lislaam, waaye itam dëppoo bëgg-bëggu sëriñ bi nga xam ne moom lañ topp. Te nga doon waxtaane moom liggéey bi nga xam ne doon na ko def, mooy xidma nadariyatul xidma inda Cheikh al Xadim, te leeral ci yu ama am solo. Bi ngay door waxtaan wi rek wax na loo xam ne feeñ na bu baax ci waxtaan, muy xidma rek boo ko laajoon yu baree bari liggéey rek mën nañoo bañ a xam dëgg-dëgg bi ñu ko waxee luñ ci jublu ak naka la ko sëriñ bi taxawee woon. Kon moom leeral na lépp la ko dalee ci xamle xidma bi ñu ko waxee mooy lan ak jawaane bi mën a am yépp, ak sëriñ bi naka la ko daa defee, ak liggéeyal gi nga xam ne liggéeyal na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ne dundam gépp ci liggéeyal ko la ko jeexal. Waaye itam ñaari waajuram daana leen liggéeyal, waaye liggéey bi gën a yaatu loolu lépp bi sifatin amma ci jullit ñépp ni mu leen daal liggéeyale, loolu lépp feeñal na ko ci tomb bi. Xëy na lim ci waajalu lépp sax du mën a ñëw ndax waxtu wee ñu xoj ba nga xam ne mënatuñoo continuer. Kon ñu ngi koy sant bu baax di ko ñaanal sunu borom insha allahu taala mu sàmm ko te aar ko te guddalaw fanam. Di sant it ñëpp ñi nga xam ne ñoo doon topp waxtaan wi, moo xam ñi teew la wala ñiy diglu, ñi koy dégg ci waxukaay yi ak ñi koy topp ci site internet yi jaar ci Afia TV ak ñëpp rek, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Kon insha allahu taala suba mawdu bi nga xam ne moom lañu war a amal, mu ngi ki koy def de mooy Cheikh Mbacke Aslem moo ko war a def, mu jëm ci tariqatul muridiya xaqiqatuha wa mabadi'uha, jëmmi dëgg-dëgg yoonu murid. Buñ ko waxee dëgg-dëggi murid lan la ak principe yi nga xam ne wala doxin wi nga xam ne moom lay doxin. Kon insha allahu taala suba ci waxtu wi 18 heures rek buy jot mu war cee ànd ak Murtada bu Cheikh Abdourahman moo ko war a defal taqdim bi. Kon insha allahu taala ñu jox leen dig daje ba suba ci waxtu woowu insha allahu taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.